Radio.
Yéen kay ñoon di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca loi bi dëgëral daan yi jëm ci borom ñaari turu ci réewum Sénégal daal voté nañ ko. Ma la ko wax de. Point actu yéene kaay ne 138 député kay ñoo ànd ci loi bi, ñoom ñëpp daal di ko voté, gën a dëgëral, gën a diisal daan yi daal jëm ci borom ñaari tur yi. Lii relation góor jigéen ñi nag léegi ku ñu jàppati ci coowal góor jigéen kon daal danañ la fëgg ay daan yu saf sap laa lay wax nii, dalee ko 5 at jëm ba 10 at. Abdou Mbow dañuy yore kay projet de loi bi ak ñi ko voté tey ji kay ñoom seen bopp daal ñooy parrain góor jigéen yi ci réewum Sénégal gi lee. Mu ngi ñaaw de. Thierno Alassane Sall ne fi nga teg loi bi daal egg fa, ndax loi borom ñaari tur yi kon daal xeex nañ ko ba noppi ci réew mi la. Guy Marius Sagna, réforme gi ñu indi kon ci loi bi la tey gën a sàmmonteeg sunuy valeur ak daal sunuy aada, sunu cosaan daal ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas démb daal ci pencum ndaw réew ma, ministre de l'Intérieur Bamba Cissé moo fa wuutu Yacine Fall, ministre de la Justice. Sur Quotidien ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ñoom député yi daal gën nañu tengal daani jëm ci borom ñaari tur yi daal ci Sénégal gi la. Enquête yéene kaay ne ñaaw na kay ba noppi diggante Diomaye ak Sonko, ndax ni ki démb kon ci Assemblée nationale, même bu dee moom premier bu Sénégal tegu fa tànkam, turam daal jib na fa, ndax député Pastef yi ñoom ñëpp sargal nañ ko, delloo ko njukkal ba noppi yàq lu mel ni xamee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii ndax député Cheikh Bara Ndiaye daal yàq na fa lu mel ni xamee moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba lu mu ko yàq démb daal weñ wu ci dal dee. Mu ngi ñaaw de. Yëgle kaay bi ne même bu dee opposition bu Sénégal démb kon jël nañ seen critique kon dóor ko majorité bi, terewul kon ñoom ñëpp ànd nañu ko daal voté loi bi ngir mu jàll daal ci Assemblée nationale bi lee. Vox bi ne même bu dee kon loi bi jàll na démb ci pencu ndaw réew ma, coowal Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé ak ñi ñu àndal jëm ci mbiru góor jigéen bi jawlu ci réewum Sénégal daal bokk ca. Déedéet. Tribune yéene kaay ne Pastef kay amul courage criminaliser borom ñaari turi ci Sénégal. L'Observateur ne am na benn Ghanéen boo xam ne kon 35 at la amee, moom waa ji kon ca jaxaale dëkk, dañ ko tuumaal ne kon daa violé ay xale yu góor yu bëri ci réew mi lee. Te moom waa ji am na juróomi xale yu góor yoo xam ne kon 7 jàpp 10 at la ñu amee, ñoom ñëpp la violé. Te am na yeneen xale yoo xam ne kon daal siif na leen, ñoom ñëpp dem nañ ko jébaane ci police. Lii Libération ne ginnaaw information judiciaire bi ñu ubbi woon ci weeru février 2026 jëm ci borom ñaari tur yi, association de malfaiteurs ak acte contre nature, am na 82 mandats de dépôt yoo xam ne fëgg nañ ko gars yi ginnaaw coowal góor jigéen daal jib ci réew mi lee. Vox Populi ne jamono jooju Azoura Fall ma nga ñu interné centre psychiatrique bu Thiaroye. Imam Dramé mu ngi ci garde à vue section de recherche. Cheikh Omar Diagne bàyyi ko ñibbi këram, waaye nag teg nañ ko alamaan gu toll ci 500 000 francs. L'évidence ne démb ka ci ndaje conseil des ministres bi, ambiance masla daal moom ci diggante Diomaye ak Sonko. L'informateur ne mu ngi ñaaw de, te boo sàggee dafay gën a ñaaw diggante Sonko ak Diomaye, ndax waxtu yi ñoom ñu nekk ci nguuru kay ñoo mujjewal bu du ko nekk ci opposition bu Sénégal, ndax guerre bi diggante waa Pastef la ak waa Pastef seen bopp. Même bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye weeru décembre gi ñu génn mi ngi doon wax naan premier ministre super fort la bëgg, waaye waxtu daal 5 weer ginnaaw gi ay député yu mel ni Abdourahmane Diouf bokk ci nguuru Diomaye ak Sonko, bokk ci gouvernement Ousmane Sonko, ñooy wëlbatiku di dal ci kaw Ousmane Sonko, dara fekku leen ci. Ay député Pastef di jàppal tànk Ousmane Sonko ba noppi kon fësal seen ànd ak moom, ñooy yàq lu mel ni ketame président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax li ñu ko yàq démb ci Assemblée nationale daal moom président weñ wi ci dal dee. Tribune yéene kaay ne jamono joo xam ne boru Sénégal kon day yokk bés bu nekk, terew kon coono ak jafe-jafe askanu Sénégal tey la wàllu gën a aay. Yéegle kaay bi ne milliards yu ñuy leb kon ci réew mi daal an la la jëriñ askan wi moo nu jaaxal. L'Observateur ne en tout cas weer wi daal dina saf sàpp ci jàngalekat yi ci réewum Sénégal, ginnaaw seen salaire yi ñu dagg, luyaas bi dikk diis gën a seen wagg, dundu njaboot gi ba ci feetu Korité gi, lii daal moo leen doggali. Direct News ne ginnaaw coowal marché Intermac ak ministère agriculture, ana kan moo nekk ci ginnaaw Mabouba Diagne daal di ko protéger? Libération ne benn xale bu jigéen kon moo wasin ba noppi rey doom ji. Ci mbir maa ngi xewee ci Yoff aéroport, ndax xale bu jigéen bi daa wasin ba noppi jël doom ji dugal ko ci benn tiroiru armoire. Lii L'info yéene kaay li gën a dekkee ma nga xewee ci Fissel, ci dëkk buñ naan xawul Godagen, ndax benn mbaam sëf lañ fa rendi, 24 tan yu ñu fa rendi, te mala yi yëpp lu ñu fa rendi ñoom ñëpp ñi ko def kon dañoo yóbbu bopp mbaam yi, bopp vautour yi ak bopp corbeau yi. Li nekkoon moo ëllëtug askanu Fissel gépp tey seen xel, ndaxte dinañ kon daal mbir mi ay xërëm daal la gën a jege, mais da ngay seet loolu rek.